Xam nga mbër, xel mi du gudd, ndax xel mu gàtt ci mbër weesuwul nga ne dangay séq wax ak Cheikh Ahmed Cissé, mu ne la nga ne ko. Dina la xamal ñetti baat. Dina la jàpp ci communication foo xam ne benn su ma ko bàyyiwul ci kaso gi nga jëm, muy benn. Ñaareel ba, dinaa la démasquer ba nit ñi xam ne dangay fen, te ci sa kàddu leen koy xamee, du man suma kàddu. Beneen bi nag moom ci suma heure bopp la, maanaam saaga ndey bi nga ma saaga ndey moom di nga ko réccu moom. Nit ñi dineen dégg ci sa yaay luñ musta dégg ak sa baay, parce que munoon nga wax rek te ndey du bokk, kilifa dafa sacré. Dégg naa la nga saaga ma ñaari yoon. Dinaa la delloo saaga bu nit musta dégg ci àddina, mais du doon tey. Tey damay ñëw rek ci sa waxu bopp. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ak may seetaan te jëflante ak 5 tonnes mu lekk seen xaalis wala mu tappale leen ko ci am preuve foo ko transféré ak audio, dama lay jox numéro bii nga yónnee ko fa, mooy 77 nga def 854 nga def 24 67, mooy 77 nga def 854 def 2467, mooy numéro bi nga xam ne yéen ay victime 5 tonnes fa laa soxla seen message yi ci seen preuve. Léegi 5 tonnes, tey la 19 àllarba, le 26 février lay communiquer ci yow communication boo xam ne du la jig, du la arrangé. Léegi nag sa paa bi su fekkee mën na, na fexe ba le 26 man bu ma wax, parce que su ma waxee du la arrangé. Mais dama lay may 7 jours. Man maa ngi tudd Ahmad Cissé, suma yaay Xadijatu la tudd, Jala sant, waaye ñu ngi koy gën a wax Xadi Soxna. Fexeel ba bu ma wax le 26 pour ñu xam ne paa bi mën na. Le 26 laay ñëw communiquer ci yow communication boo xam ne yow di nga xam ne maanaam katt nga baraag bu bari pont te du am yuuxu yépp ay argument. Communication bu ma musul def te du am saaga ndey, du am xaste, du am dara. Démasqué pièce par pièce le 26. Léegi nag maa ngi lay wax àdduna bi yépp, su dee sa paa bi mën na, na fexe ba bu ma wax. Dama ñëwoon fii ma ne leen ne ma wax ci 5 tonnes tuuti, mais li gën a garaaw mooy ci guddi gi balaa bër set amut sago ci la wax. Ci guddi gi la wax, maanaam mënta toog ba muy wax mu ngi rappi rappi. Body language am, langage corporel am, boo ko xoolee xam ne mu ngi fen. Mais yow journaliste bi toogoon nag 5 tonnes, xaw ma journaliste nga, xaw ma présentateur nga, bàyyil sa xel bu baax. Dinaa la wan ay point yoo xam ne yow dafa wane dara ci yow, mais bugguma avancer parce que xale nga te da ngay liggéey. Gis nga boo téyee micro bi da nga war a fexe ba ànd ci dignité, ëllëg mën ngaa mujjee ci télé. Te dugg ci man ci communication ak xaru mooyam. Dama lay yedd rek tey nag. Léegi déglu leen.
Mais man duma boole nit ku mënul. Sëñ Babacar nit ku baax la, Nitu Yàlla la, borom baati la. Boole naa ko ay nit.
Si sëñ Babacar Diané boobu laa bëgg nga leeral, parce que man xam naa, mais ñi nga xamante ni xamuñu di seetaan, parce que am na ñu bëri ñoo ngi jaawale, parce que gis naa aussi benn jour ñu invité le plateau, am benn mbër bi nga toogaloon naan xam naa sa góor gi sëñ Babacar Diané, mais après kooku dem na ba comprendre ni nekkul kooku. Mais est-ce que nga leeral nit ñi nga xamante ne xamuñu kan mooy sa góor gi?
Yow journaliste bi, lii du question. Xam nga lii lan la? Ñaari dóorkat yuy dóor. 5 tonnes nekk triant bi, nga nekk complice bi koy tàllal micro, ndax yaa ngi koy pousser ci mu leeral ci mbiri Babacar. Yow loolu du loo war a xam. Question dafa am question boo xam ne complice nga am. Ëllëg ci biir fu ñu woo 5 tonnes, mën nga doon sédd te ci biir sa bopp dina leer. Léegi dama ñëwoon wax junj mbiru 5 tonnes, junj Sëriñ Babacar Diané, mu ñëw leeral ne du moom, moom xam na ko. Kon xam nga ci biir waxam moom 5 tonnes wane na ne xam na Babacar Diané, te ci biir lay gën a leer.
Waaw, dama ne la barke leeru alxuraan, sëñ Babacar Diané boole naa ko ay nit, mais sama góor sa personnel sama ko daa estati, dama ko doon jàpp di ko estati, di ko estati, di ko estati. Ñi daal di sama estati xam nañ ko, dañ maa mujj sax yow ñu bari, yow mi sax bokk ci ak ñeneen ak ñeneen naa ma bàyyi góor gi nga estati naa nga man dama ko doon ko TikTok ak fépp.
Waaw, man moom bokk naa si ñu la ko wax dëgg fa.
Ba tey moom journaliste bi kii mu ne estatem bu estatiwaat Babacar Diané, moom mu ne ko ma journaliste bi dof ba dee, présentateur na ko man mii bokk naa ci ñi la ko, ça veut dire que am na loo sekk ak 5 tonnes. Ba ci statut personnel am da nga koy wax na ko bul def lii, defal la li mu ngi feeñ ci sa liggéey. Bul jaawale relation personnelle ak professionnelle, dafay yàq liggéey. Yedd la rek pour yow tey fii nga teg sa tànk baaxul ci xale kuy tappale askan nga doon xale téye micro di ko laaj, waruloo duggee nii, foofu baaxul. D'accord? Kon 5 tonnes nangu na ne da daan yóbbu nit ci Babacar Diané, nangu na ne da daan yóbbu nit ci Babacar Diané parce que dafa mujj jotee kooku. Mais suma communication maa lay cunj fii nga dem tontu fa mu leeral lépp. Kon tey nangu na ne da daan yóbbu nit ñi ci Babacar Diané, da ko daan estati. Yéen a ko dégg ci làmmiñam. Ok.
Dama ne la barke leeru alxuraan, sëñ Babacar Diané boole naa ko ay nit, mais sama góor sa personnel sama ko daa estati.
Kon loolu leer na ci làmmiñam. Ok.
Alxuraan mënu ci man dara.
Mais est-ce que dégg ko dafa bëgg ba dugg si coow li?
Non, mais mooy li ma la wax, mais dama ne la.
Ba tey moom présentateur bi, est-ce que dafa bëgg buzz, bëgg ci coow li? Yaa ngi wanewaat sa complicité bi nga am ak moom, nekk complice am ci la muy def, parce que sa question yëpp du question nit ku neutre téye micro am dem di laaj nit pour waxtaan, dafa am nu muy laajee question. Mais su fekkee ne nag kañ lay laajal sa complice la yàggoon, dafa am nooy laajal, noonu ngay laajee sa ay question, dara jaaru ci yoon. D'accord?
Wala ma xam ko, Yàlla ma safara jël àddina. Man Alaaji Baara Fallu rek laa gëm, dama ne.
5 tonnes li lay wan ne fenkat la, mu ne moom Alaaji Baara Fàllu la gëm, murit la. Moom Alaaji Baara Fàllu la gëm, moo ko wax, murit la. Waa ban murit bu dëggu mooy am sëriñam jébbalu ci moom ba pare taxawaat ne keneen laa yaakaar ku dul suma sëriñ? Ñaar moo mën a am: benn, dëgguwuloo ci sëriñ Baara Fàllu mi nga wax, wala sëriñ bale moo mën sa sëriñ. Su fekkee kële moo mën sa sëriñ, te nga bàyyi Baara Fàllu te dem ci kële. Déggoo wax ji de. Man de amul sëriñ ci àddina si Sénégal bu ma toog na la ñaanal ma wala lii mooy suma soxla, sëriñ boobu amul. Ndax imaam Cheikh daf ma doy, lijjantiwuma keneen. Kon benn fen mu ngi nii, yéen a ngi koy dégg, kooku la gëm, mais góoram gi du kooku.
Wala ma xam ko, Yàlla ma safara jël àddina. Man Alaaji Baara Fallu rek laa gëm, dama ne.
Alaaji Baara Fàllu la gëm, mais góoram gi du Alaaji Baara Fàllu. Xam nga ku mën a fen ci pas-pas ci yoonu murit, lu mu waxati du dëgg.
Modou Lo combat Ama Baldé Franc. Góor gi dañ ne man da ngay daan Ama Baldé, li may wax day leer, man du ma day may argument. Waaye léegi man Ama Baldé xam na si Babacar Diané, Coumba Baldé xam na si Babacar Diané. Léegi lan moo tax ma yóbbu la si góor te du si Babacar Diané? Gars bu leen ñu jaxase.
Ok, déglu leen ko bu baax.
Mu ne yóbbu na Ama Baldé ak Kumba ci góor gi, te kum yóbbu ci góor gi nga daan. Te kam ko yóbbu du Babacar Diané, ndax Ama xam na Babacar Diané, kon kam ko yóbbu du Babacar Diané. Ba tey yóbbuwut ko ci sëñ Baara Fàllu de, sëñ Fàllu Baara de, yóbbuwut ko ci kooku de, yóbbuwut ko ci Babacar Diané. Kon yóbbu na Ama ci góor gi, kon normalement Ama war a daan.
Dama ne képp
Kon yow su ma déggee da nga am yeneen nit ñoo xamante ni ay ñeneen ñuy ñaanlaate feneen lañ, mais ñooñu ça n'a rien à voir ak sa góor gi, te ñooñu xam nañ dara.
Waaw.
Journaliste ba tey mu ngi dugal boppam, maanaam waxaat na ko ne su ma la déggee, mu ngi orienté waat mbër mi ci fu mu bugg mu waxtaanee. Maanaam journaliste bi mu ngi orienté 5 tonnes fi mu bëgg mu waxee, mais 5 tonnes dof la, xel maa ngi ci tuun gi, xalaatut. Ok, ba tey mu ngi lay won ne kii complice la ak 5 tonnes.
Démb xam sama tey ay njegeenaay laa doon jaay Medina wërngal këpp, ñëpp a ma xam. Baba Diaw li tax ma la mu 1 500, loolu tax mu gis jëm jooju man góor gi dama ne la jaay njegeenaay moo ko booleeg moom Elmo. Barke Sëñ Touba Mbacke, wér ma nga xam ne li ma ko may si njegeenaay, barke Serigne Touba Mbacke, wallahi ëpp na 100 paire njegeenaay.
Ma leeral.
Moom mu ne jaaykati ngegenaay la woon, jaay ngegenaay moo tax mu xam sëñ bi. Léegi mu ne moom diir bu mu xam sëriñ may na ko lu mat 100 ngegenaay. Ndaw sëriñ bu mën a nelaw, 100 ngegenaay kuñ ko may nooy ñaanee Yàlla nangu. Xam nga booy fen dooy xam ne yow fenkat nga. Maanaam moom jaaykatu ngegenaay, ngegenaay moo tax mu xam sëñ bi. Diir bi mu xam sëñ bi may na sëñ bi 100 ngegenaay. Maanaam may jaaykati ngegenaay bi diir bi mu xam sëñ bi may na sëñ bi 100 ngegenaay.
Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oye Kasongo mbona wewe.
100 ngegenaay la 5 tonnes may sëriñ bi nga xam ne moo dàq ñaan ci àddina.
Mbona wewe Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Maanaam 5 tonnes moom yéen déggu leen ko de, déglu leen ñaata ngegenaay la may sëñ bi. Fen baaxul.
Démb xam sama tey ay njegeenaay laa doon jaay Medina wërngal këpp, ñëpp a ma xam. Baba Diaw li tax ma la mu 1 500, loolu tax mu gis jëm jooju man góor gi dama ne la jaay njegeenaay moo ko booleeg moom Elmo. Barke Sëñ Touba Mbacke, wér ma nga xam ne li ma ko may si njegeenaay, barke Serigne Touba Mbacke, wallahi ëpp na 100 paire njegeenaay.
Ba pare daf ko waat ci Sëriñ Touba Mbàkke, mu ne li ma ko may ci peeru ngegenaay ëpp na 100, 100 fois deux, 200 ngegenaay la may sëriñ bi. Maanaam sëriñ bu mën a ñaan, jege Yàlla ba mën a ñaan, ñu may la lu ëpp 100 peeru ngegenaay. 5 tonnes mën na duul nag. 100 peeru ngegenaay la may sëriñam bi.
Ak moom Elmo, barke Sëñ Touba Mbacke, wér ma nga xam ne li ma ko may si njegeenaay, barke Serigne Touba Mbacke, wallahi ëpp na 100 paire njegeenaay.
Ma leeral foofu.
Ëpp na 100 peeru ngegenaay, kon lu ëpp 200 ngegenaay. Waaw, sëriñ ngegenaay moom fu mu ne sëriñ ngegenaay nga sa paa boobu wax ko na ko mu ñëw sa tëdd ci ngegenaay bi te may nit ñi jàmm. Plus de 200 ngegenaay nu ko nit mën a amee te mën a ñaan Yàlla? Kii dafa feebar waay.
Ëpp na 100 paire njegeenaay.
Ma leeral foofu noonu. Tey jii ñu bëri dañu naan lan moo tax ba nga xamee góor gi mënoo daan nangam nangam. Góor gi bi nga koy xam yow avant nga doon bëre la wala?
Dégg nga complice bi mu ngi wan 5 tonnes ne waxal nit ñi ne ba ngay xam góor gi bàyyi nga bëri. Lii du question bu Sénégal mën a intéressé wu. Yéen ñaar ñiy business la concerne. Mu ngi iri 5 tonnes pour mu wax nit ñi ne ba muy xam góor gi bàyyi na làmb, pour nit ñi mën koo gëm. Journaliste mu ngi dëbbu. Te bul fàtte ne 5 tonnes moo dem ba marché Sandaga, moo dem ba marché Sandaga taxaw fa sangoo gàllaaj, ñëw ñu duma ko mu daanu.
Sans ma def interview, sans ma def dara, dañ may woo téléphone. Combat Ama Baldé Modou Lô, joueur bu am Ama Baldé Franc, joueur bu mag bi mu desee une semaine, maa ngi moom ñoo nekk une semaine, parce que chaque jour ci ay biens laay dox di ko toppatoo, te dafa nekk ci ay tolof tolofam, maa ko jëlee ci mu nekk sama kër Touba moom moo tëj.
Dégg nga, Kon nee na benn joueur bu nekk ci jafe-jafe moo yor BMM yépp, këram Touba, joueur bee ko defar.
Waaw, na leer, dama ne sama góor gi ku ne la xam na ko waxul.
Yaa ngi dégg?
Waa léegi joueur barke Seydi.
Kon mu ngi dóor nit ñi. Léegi su waxee lii, yow nga dégg ko, xam nga moom mënta nekk sëriñ ndax jàngul, mënta nekk mbër, làmmiñ bu rëy la am, mënta bëre, den koo noq ba mu génn arène bi. Léegi nag comme mënta bëre, dafay ñëw ne courtier sëriñ la. Babacar Diané la daan yóbbu nit ñi, ñooñu bule ko. Fen yam doon fen ak tappale mënatul faa dem. Léegi paam bi du paa de, amut paa de. La preuve, munoo wax ne yow ku la fay nga yóbbu ko ci paa bi ba pare ne kenn xamut paa bi. Bu la 10 nit fayee nga yóbbu leen ci paa bi, ñooñu duñ xam adresse paa bi, duñ xam turam, duñ xam fu mu nekk. Xam nga nu muy def? Danga koy woo, mu ne la paa bi maa fay dem, kenn du ko xam, toogal xaar ma. Ancien mbër la, day ñeme Yàlla, mën a waat, mën a fen, te day ñeme àq. Su ko defee mu nëbbu la paa bi, fekk moom mooy paa bi. Jël xaalis bi dem dëbb dara na la paa bi ne la soo ko defee di nga gis. Ba tey kenn xamul paa bi. C'est impossible, mënul nekk nga am paa Sénégal di fayeku nit ñi pour yóbbu leen fa pendant un mois te nit ñi xamuñ paa bi. Wax xel leen koy dégloo, duñ ko lekk, duñ ko naan. Déglu leen li ma leen wax rek. Mu ngi mel ni tey juróomi xarit suñu àndoon, kenn mën na dem na ko yóbbu ma ci paa bi. Bu fekkee yóbbu na la ci paa bi, ayow xamoo ko, da ngay waxaat sa xarit bi mu fayaat 5 tonnes pour mu dem ci paa bi. Ma foog yaa yóbbu sa xarit, mais ba tey nee na paa bi kenn xamu ko. Dalay ñëw mu ne la maa ngi dem ci paa bi, lii la wax. Nga dem ñëw mu ne la nangam, waaye su àndoon ak nit ci paa bi, benn, ñaar, ñett, nit ñi xam neen paa bi. Mais paa bi lu ñu inventé la, dafa mel ni projet bi rek. Projet, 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 projet ba ñu egsi ñu jox ñu guy. Projet, projet, projet ba ñu yegsi ñu indil ñu benn livre. Mais ana projet bi 4000 personnes bindoon di doomi sénégalais pour ñu war cee defar réew mi? Ana projet boobu? Da ngeen ko gis? Man de gisuma ko, man gisuma projet bi man. Waaye yéen ñi ko gis, baal leen ma wan ma projet bi rek. Te pourtant projet bi leen ñu jaay ba ñu bari dee ñu gëm projet bi. Man may weddi projet bi. Kii paam bi ak projet bi ñoo yem. Yéen a ngi dégg, paa bi lu ñu créé la. Mais yéen tamit ay nandite ngeen. Léegi man Cheikh Ahmed dama ne am naa benn paa bu mën, ku ma fay ma yóbbu la ci paa bi. Léegi ki la fay ba nga yóbbu ko ci paa bi, am na accès ci paa bi wala amul accès ci paa bi? Bien sûr am na accès ci paa bi. Léegi kooku xam na paa bi wala xamul paa bi? Bien sûr xam na ko. Léegi noo mën a waxee ne kenn xamul paa bi, yow rek yaa ko xam? Kan moo xam paa bi?
Mohamed, sëñ Babacar Diagne nit ku baax la, mais du sama góor gi. Sama góor gi c'est personnel. El moo kenn ku ne am nga tey foo xamante bu gis nga pot bi ngay naane, bu si ñëpp dee naan doo naan. Man nan laay taxawee séq ñu bari ñoo xam ne guerre économique su tëkk ma ci baatin, may dem si koo xam ne ñëpp xam nañ ko. Dama ne la àdduna Yàllaa ko moom ñi ma.
Maanaam moom jurut paa bi, yarut paa bi, xamut paa bi. Paa bi sëriñ la bu mën a ñaan ba moom jamono dox ba mu xam ko, waaye moom rek a xam paa bi. Loolu commerce la, business la. Wan nit ñi ne yaa ko xam ne ñëpp jaar ci yow, yow yaay central bi. Mais du mus a ñëw ànd ak yow ba ci paa bi mu ne la kii mooy paa bi. Léegi nag ñu bari dinañ ñëwaat ne paa bi xam naa ko, kii la, kële la, kii la, kële la. Mais amul paa te dafay fen. Amul paa.
Man su ma déggee mooy kooku dafa desee comprendre et que nit ki yaa ngi koy menacé te xamoo exactement moom.
Ba tey journaliste bi complice la, xam ngeen lii du question.
Muy nii. Barke Serigne Ba ma ne tuuti ay tànn.
Léegi 5 tonnes kañ ngay joxe combat bi, kii daan ak ku dul daan? Xam naa après open press boobu jàllee.
Non, bu la neexee bu ñëwee suba si guddi nga ñëw ñu teg taabal ji. Barke Serigne Ba, ma ne leen diw day daan diw, may la bëgg a Franc jàppee bu jëlee tànk bi, àdduna Yàlla ko moom. Ah, xaaral loolu bu àdduna Yàlla ko moom. Cey la ses lamb ju neex la, àdduna Yàlla ko moom.
Xam nga beneen fenam moo nekk ni daf ne paa bi moo ko ne Franc day jàpp tànkam da koy daan. Dafa am loo xam ne waxi mbër la, du waxu baatin. Gis nga ñi dàq commentaire ci làmb ji, dàq wax lu enu maanaa ci làmb ji, duñ ay ndaanaan yu toj làmb. Fadam 2 ak Yékini ku mën ci làmb? Mobile 2 ak Yékini ku mën ci làmb? Moustapha Gueye ak Yékini ku mën ci làmb? Waxkati làmb yi, ñi ñuy déglu ci làmb, champion yu leen dàq bëree ci làmb duñ waxkatu làmb. Combat bi ñëpp analysé ni muy demee, mu ne paabee ko wax. Waxi baatin ak waxi mbër du benn. Benn baatin du leen ne dafay jàpp tànk bi. Moo tax xaaral. Déglul. Salaamaaleykum Fadam, na nga def? Dama la bëgg a laaj jël bi Ama Baldé daan Franc, jël bi nu mu tudd? Damay dégg caxabal mbot nangam, nu jël bi tudd? Ak soo mu mën a expliquer jël bi, s'il te plaît. Déglul, Fadam laa laaj mu tontu. Kenn du la ne dafa jàpp tànkam bi.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax. Cissé ngaar yi, wax nga dëgg. Franc daa daan Ama Baldé ci jël boo xam ne nii mooy jël boo xam ne nii ci position wu diriger nit la nekk. Waaw, position boo xam ne mooy da ngay diriger nit, diriger ko mooy njëkk nit ci mëninam. Mooy Franc daa njëkk Ama Baldé ci mëninam, imposé ko moom li mu préparé. Mooy dañoo lewaatoo ñoom ñaar, Franc jàpp catu loxo Ama Baldé pour mën a xeex ak moom, pour droite Ama Baldé bañ a mën a libre. Boo seetloo bi mu ko dëbbee, mu bu ñu defee combat rapproché ci kaw, xeex bu mu amee dañoo daje ci kaw. Bu ñu daje ci kaw, Franc dafa lalli Ama Baldé taf ko. Waaw, boo déggee baatu lalli mooy nga ngay jël sa loxo ndeyjoor wala sa loxo càmmoñ nga dugg ci sama poxotaanu càmmoñ, daal di may taf ci ba pare sa kaw, ba pare daal di lay ëñ. Moom la mag làmb yi daan wax lalli. Dañ ko lallee, Ama Baldé dafa perte équilibre, ndax bi mu ko lallee moom position bi Ama Baldé taxawoon moom foofu la dem taxawee ji. Léegi nag Ama Baldé perte équilibre, ñëw def quatre appuis, mu daal di koy yéeg ci kawam pour mën a yéeg, pour mun ko daan jël bu rëy boobu. Mais position jël bi yëpp mooy lalle bi mu ko lalli moo am doole. Waaw, te combat bi noonu la mënoon demee. Franc nag daan ci Ama Baldé jël bu rëy boobu te kenn mënatu ko werante.
Lii la Fadam tontu.
Non, dama ko dóor ndax laale ko muy daw, ma xaar ko jëppat muy bañ, ma xaar ko jëppat muy daw, ma teg ko bopp mu daanu.
Gora Sock lii la tontu. Modou Mbaye.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi, maa ngi lay siyaar bu baax, maa ngi lay bëggee, du nuyu ñu lay seetaan ñëpp, di leen bëggee. Bon, Ama Baldé ak Franc dañoo bëre bëre bu am solo. Ama, li ñu xam ci moom ni mu daan defee bi yoon, Franc la ñu gis mu defee noonu, maanaam di dox di dox jëm ci kaw adversaire am. Ama nag xëy na da doon bëree stratégie moo waral loolu. Ginnaaw bi nga xamante ne seetaan nañu combat bi, seetaan naat seetaan naat, dañu gis ni Ama mel na ni dafa bëggoon na guddal combat am pour xeex, mais Franc may ko loolu. Ñoom ñaar, bi Franc doxee ci kawam, Ama di dóor, Franc riposté. Franc nag moment bi muy riposté ci la Ama dugal benn droite, jàppante ak Franc. Jàppante boobu, bu fekkonte ne Ama dafa jàpp Franc ba pare tawee ko, moom mu am fu mu jàpp ak yooyu, bu boobaa Ama day am chance. Mais Franc moom moo dëbbu col Ama. Ama di ut fu mu jàpp, Franc sañaxal ko ak loxo càmmeñam. Loxo càmmeñam boobu mu ko sañaxalee, sañaxal boobu moo waral Ama def, moo waral Ama pivoté noonu ba Franc wàcc ci tànkam daan ko. Boo fàttalikoo wala nga seetaan combat Sa Thiès ak Reug Reug, Boo xoolee même action la, mais Reug Reug moment bi muy def loolu pour daw seeti tànku Sa Thiès, Sa Thiès dafa def rotation. Léegi rotation boobu muy def dafay yéexal action wu Reug Reug ba bu Sa Thiès di tourner day fekk Reug Reug li mu bëggoon def dootu ko mun, day def quatre appuis ci suuf. Léegi nag combat bi noonu la demee. Ama Baldé Franc daan ko jël bu leer bu amul benn werante, jël boo xamante ne tax na Franc dugg ci biir cour des grands. Moom Ama Baldé du ci génn, foofu lay des ndax digganteem ak Reug Reug ñu ngi koy wax te ñu ngi xaar incha allahu rabbi kañ la ci promoteur bi di wax. Ni daal la demee. Ma ñaanal la bu baax a baax Cissé, yàlla na Yàlla yokk say ceeb, say ceeb yokk yokk jëm ci kaw. Xam naa ne ceeb ak mburu moom bëgg nga ko, yàlla na Yàlla yokk say ceeb.
Donc kon lii 5 tonnes wax ne moom la paa bi wax, c'est pas vrai. Te ba tey neewut mooy daan. Daf ne bu Franc jëlee tànk bi ay le 16 làmb ju neex, ba tey waxut mooy daan. Gis nga, waxi baatin dafay ànd ak certitude, mais waxi tappale la. Lii dëbb naax la, jàllale ko wër ko. Kon su paa bi waxee dafay jël làmb, dafay jël tànk bi. 5 tonnes, soo demee ci sa paa bi nga ne Cheikh Ahmed Cissé mu ne da ngay fen, mu ne nga bàyyi fen. Li mu waxoon, yow li nga wax ne moo ko wax demeewul noonu, dafay fen. Dëbbu naax wéyale mbër mi ak jàpp tànk du benn. Te lii mu wax nii, waxal sa paa bi ne ñun làmbaloog leen gën a gëm ci moom ci làmbu. Lépp lu mu waxoon ci làmbu ji avant ba bu muy commentaire, bu ko may loolu, bu seen yaram yi dajee loolu wóorul nangam ba bam koy daan, balaam koy daan làmbaloog wan nañu ne da koy daan. Kon làmbaloog moo mën sa paa bi. Làmbaloog moo mën sa paa bi, ndax lu mu waxoon ci làmb ji yëpp noonu la demee. Donc soo demee ci paa bi nga ne ko Cheikh Ahmed Cissé dafa toog àdduna yëpp di ko seetaan, mu ne yow fenkat nga, da nga mën a fen, na nga bàyyi fen. Waxal paa bi loolu, nga tegal ko ci na ko mu ne la 26 dafay toog def communiqué boo xam ne du baax ci man de, dana ma weer te su ma dem kaso mën na cee xaj. Waxal paa bi loolu, nga ne ko fexeel ba bu mu wax. Léegi yow ak paa bi seen mën liggéey, seen am xam-xam, maa ngi koy xamee le 26. Bu ma toogut live rek paa bi mën na. Léegi bii mooy examen bi gën a gaaw. Yow jaroo ko, mëtoo ko, mais doomu aadama yi war a loru ci yow sa fen yi laay sauver, moo tax ma wax ak yow. Mais sa gàtt xel moo tax ngay gaaruwaale Balla Gaye ak Aziz. Mais Aziz man kilifaam laa, te bu bés jotee rek ñu xam ne kilifaam laa. Duma ku muy yónni. Yow yëgu loolu xew. Te bu fekkoon ne am nga importance ci Aziz, tal na la, wallaay du yónni, du yónni ci man, dafay jëflanteeg yow te loxoom du la laal. Mais nag di tooñ ku la talul ba pare foog ne jàmbaar la, ñàkk jom la. Yow sa ñàkk jom moo tax ngay tooñ Aziz ak Balla Gaye, foog ne den laal tal te taluñ la. Yow kay sa paa bi mën na. Lu tax booy wax ngay nga dooy wax Balla Gaye, danga koy gaaruwaale, tuddal turam, nel Omar Sakho wala Balla Gaye de. Boo ko defee fanaan ci kaso gi. Tuddal Aziz. Fuñ na Balla Gaye nga ne jogay, koo xam ne ci làmb ji ngeen bokk moo la dàq bëre. Sa askan ku ci mës a takk ngemb Balla Gaye la mën. Wërsëgu àdduna ba li Yàlla jox Balla Gaye joxul la ko, te fenalul kenn, tappalewul kenn, dooleem rek la ko amee. Moo la gën a siw, moo la gën a tekki dara ci réew mi, moo la ëpp importance, te tooñut la nga di ko tooñ ba di ko tuddee jogay. Loolu rafetul. Nit ku baax du tooñ. Importance bi ngay woote foog ne Aziz dala tal, kooku talut la. Mu ngi lijjanti Zador nu muy ñëwee Sénégal, mu jaay jël ay milliards am doxi soxla. Loolu rafetul. Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ. Ñu la deful dara bu leen tooñ.
Yow Aziz bu la taloon dëgg-dëgg pour liquider la, da nga foog ne tëna ko mu jël juróomi nit jox leen ku nekk benn 500 000, ñu jàpp la, noq la ba nga bëgg a dee, filmer la, sànni ko ci internet bi. Da nga fa ne da koo të te du am trace. Amoo sécurité, amoo garde corps, di tooñ ku la mën, di tooñ Balla Gaye, di tooñ Aziz. Kenn nit ku bëgg Balla Gaye rek mën na laa mere, nga dem mu ne la dabuus taxaw ne maa ko def, ñu tëj ko 3 weer, 4 weer, génnee ko. Benn fans Balla Gaye mën na la yoot, jël la, jam la, parce que li ngay wax mbërëm mi neexu ko, yaa ngi koy blessé, di gaafal Balla Gaye, di ko indil feebar. Moytul. Te dinaa la wax lu ndaw ci Aziz. Gis nga Aziz Ndiaye mii nga gis nii, li ko Yàlla jaral yow, Yàlla jaralu la ko. Coono yi muy def ci Yàlla defoo ko. Li mag ñi préparé ci Aziz, préparé wuñ ko ci yow. Ci lim ne newoo ci. Ku la mag, gën laa jàng, gën laa tukki, ëpp la alal, su la tooñut bul ko tooñ. Ndax yow boo tooñoon Aziz, sa Aziz da lay duma. Tooñ taxut ñu duma kenn, ñàkk kilifa mooy tax ñu duma la. Te yow wane nga ne amoo kilifa. Dafay feeñ ci sa wax, feeñ ci sa doxalin, feeñ ci sa jëf. Amuloo benn kilifa, sa xel rekk la doy. Ñàkk kilifa gi la dal nag, boo dimbaliwul sa bopp génn ci li nga ne, sa toroxtaange mooy ñëw. Xam nga nit ñi xàmmewuñ buzz. Nit ñi xàmmewuñ buzz ak gàcce, du benn. Pour nit ñoom suñ la soo amee vie rek wala ku am vie tudd la rek am nga buzz. Non, loolu du buzz. Loolu du buzz. Buzz mooy nga nekk ci dara ba nit ñi xam la, am nga buzz. Mais nga nekk ci lu bon, nu la nit ñi gën a xamee nga gën a yàqule. Kon su ngeen foogee ne kii dafa am buzz, yéen a ngi nax seen bopp. Amul buzz, dafay lor boppam. Ci lor boppam képp la ne. Lu leer laa leen wax. Yéen nag ñi nga xam ne yéen la tappale arnaqué leen, man yéen laay woo fii ba le 26 incha Allah. Ku ci am audio, am ci capture transfert d'argent, lépp yónnee ma ko. Yónnee ko ci 77, nga teg ci 854, teg 24, teg ci 67. Loolu mooy 77. Yaa ngi dégg? 854, nga def 24, teg ci 67. Foofu nga may yónnee preuve yi. Soo ma koy yónnee, man danaa ca def lu ma ci war a def benn par benn, waxtaan ci. Te balaa boobu incha Allahu, lu ci bari lu ngeen waroon a xam mu war leen a leer, dina leen leer. Dina nga dégg? Kon daal